Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, dafa am loo xamante ni dama ko bëgg a bàyyiloo xel nit ñi. Chaque jour ñi ngi ci di leen ko bàyyiloo xel, waaye dafa mel ni nit ñi duñu déglu suñuy vidéo, wala nit ñi ñoom seytaane dafa fatt seen nopp yi, fatt seen xol yi, ba nga xamante ni duñ dégg dëgg. Gis nga, nit lépp lu muy gëm di ko jaamoo Yàlla, loolu lu Yàlla war a wax la, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ko. Ñaari source yooyu moom mooy source yoo xamante ni dañ cee war a jëlee suñu diine, mooy lu Yàlla wax ci Alquran, wala mu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci xadis. Ñaari source yooyu moom la ñu war a jaamoo Yàlla, moom la ñu war a gëm. Waaye mbokk yi, nañu seetaan vidéo bii nii.
Ginnaaw ngéej ga, Seneweb dafa topp tefes gi ba agsi fii ci Almadi, ci bërëb bu ñu naan Xuntu ba, ñenn ñi di ko woowee julleekaay. Li ko waral nag mooy leer gi dafa def fii 1000 ans laata woote bi di ñëw. Looloo tax Seneweb wàcc fii ngir amal leen ab visite guidée ci Xuntu ba, ngir xamale leen itam ak secret yi nga xamante ne bii ñoo fi nekk.
Nee nañu mooy ki mujj. Kon bi nga bi Yàlla bi ko suñu borom namee wàcce, da ko wàccee fi nga xam ne moo mujj, muy extrême ouest si sowu jant Sénégal la. Mu wàccee ko si xunt boo xam ne tamit moo mujj si sowu jant. Kon mi ngi marqué ni mooy ki mujj, ndax fii nañ ko tànnal. Nga ñëwaat fekk fi mandarga bi nga xam ne mooy turam bi ma la wonoon, mu ñëw kon nekk fi lu ëpp 1000 at. Bi Yàlla dogalee mu woote nag, si nañu xam bërëb bi. Boo xoolee kon da ngay gis xunt ba ca Màkka ma nga ca kaw, muy xaaru Hira ba booy xunt bii nag kaafi la, ndax mi ngi si suuf. Moo tax boo xoolee kaw ak suuf la, penku ak sow la. Buñ nee la alxuraan tamit xaaju kaw ak xaaju suuf. Waaw, buñ nee la am na koo xam ne Yàlla dogal na mi ngi si sowu jant te woote na. Ah, lii dëgg ak li nit mun a soytu mooy nga dal def naa ko xalaat, ndax alxuraan dafa tudd penku ak sow. Bu fekkoon ki woote waat nekkul si sow bi, feneen la nekk, ñu mun a bàyyi xel ne ah, nañ ko soytu. Mais gannaaw ba mu nekkee penku, bu mu paree rek sow la wàcc. Structuration bi mooy dafa condensé. Buñ nee la dafa am ku nekkoon penku, Yàlla dogal mu ñëw sow, kon diggante ñaari extrémité yooyu Yàlla da ko tënkal fii. Moo tax may tenir attention si nit ñi di wax ni booy dugg si xunt bi sow ngay jublu, booy génn penku. Kon gis nga tënk na ñaari extrémité yi fii, kon penku ak sow bi daf fi feeñ. Ndax ñaareel tey jii nit ñi buñ leen ko bàyyiwuloo, buñ leen ko waxul, duñ ko bàyyi xel. Ni mu bindoo, pax bi njëkk bi mooy mim bi, diggante dal bi ak dal bi, soo xoolee diggante bi xaala def. Beneen pax be mooy ñaareelu mim bi, del gee tijjee ko. Olof nag moo wax ni jikko ak borom pax. Comme yonent Yàlla Seydina Limaam alayhi salaatu salaam bu ñëwee dafay changé, ndax dañuy xaar luy changé. Kon wane ne changement bi moom la, ndax bi muy yegsi fii kon indaale na jikko muy ngor ak gore. Kon jikko ak borom pax, kon bi muy ñëw indi na ngor ak gore. Moo tax mu soppi fii, fekkoon fi tànk mu def ko béer, béer tamit mu nekk gore. Kon gis nga fii tànk la ko lébu yi daan tuddee, nañu dem tànk, ndax fii la tànk yem. Mais bi mu ñëwee nag fii la ñu dégg baatu ngor. Kon loolu particularité bi nga xam ni kon indi na ko di wane bërëb bi si ngay topp. Kon topp boobu dox lay doon. Kon soo fi yegsee, mandarga tànk bi nit ñi dañ ciy faral di toog di ñaan seen soxla, di ñaan seen aajo pour Yàlla jubal leen, pour Yàlla génne lépp luy dëngate si ñoom, ndax siraatal mustaqim rek lay joxe. Kon nga gis ni tamit ñu ngi ko teg mu jublu penku. Kon léegi tànk bi tamit bokk na si mandarga yi nga xam ne ab yonent day def kéemtaan, muy mu'jiza da koy def. Kéemtaan yi nag yi def si bokk. Kon moom mbiram ba fi ñu toll nii léppam da ngay teg bët. Seydina alayhi salaatu salaam léppam da nga siy teg bët. Moo tax ma doon rappelé waat sànq ni la tur bi rek war na interpellé.
Rawukaayu axlu laay bas ba tim ña gaayu gëm ña ñéppatin gis jëmam ja sikkuwul ni moom la Isa mi doonay maam li maamu la ilaha illallah.
La ilaha illallahu, la ilaha illallahu, Muhammadu Limaamu Laay. Ajjana ngi xaar di sañse, gaa yi wóolu Maam Limaamu. Safara ngi xaar di fuuru, gaa yi weddi Maam Limaamu. Ajjana ngi xaar di sañse, zakirina zakiraati ñoo saxoo.
Fii ñu nekk nag, comme ni mu la ko waxee, mooy la grotte, muy la caverne. Kon donc gis nga li ma la doon wax sànq si le premier ak le dernier dafa condensé wu fii, penku ak sow. Mooy booy dugg si rek si nga sow ngay jublu, booy génn penku. Kon may andi benn attirer attention sur benn lettre boo xam ni dafa am lu mu répété lu bëri. Te lettre boobu nag dañuy bàyyi nit ñi ak seen xalaat ñu seet lu tax, ndax du hasard. Moo tax bu fekkee dañuy mooy le dernier, Yàlla wàccee ko fi mujj. Kon arafu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo koy bind miim ha miim deel moo mujj muy dee. Kon bu fekkee ni c'est le dernier, daf koy toppaat fii. Moo tax may wax ni kon bu fekkee ni dafa ni aji boo daa yàllaay, kon c'est la lettre D ngay gis muy daal bi. Ah, kon bu fekkee ni Yàlla dogal na tamit ñu gis première araf bi muy daal, Yàlla dogal na mu wootee ni daa yàllaay muy daal. Ban bés la wootee? Dimanche, muy dee gannaaw dee bu daa yàllaay bi, deewu dimanche bi Dakar la xewee, jàmmalaay la tëdd. Périmètre bi nga xam ne nag moo tënk Dakar, jam ñaajo la Dakar commencé, nga dugg si biir fekk fa jàmm gën. Waaw, kon lii yëpp du hasard mu topp ko. Kon da ngay gis mi ngi marqué c'est le dernier, ba fi ñu ko wàccee mooy lu mujj. Lii sax du woon lu ñu war a génne, mais damay attirer attention pour nit ñi bàyyiwaat attention si la lettre D bi ko topp. Kon 4 bi dafay revenir aat, parce que partant de l'alphabet français, boo nee A B C D mooy quatrième lettre bi. Kon D boobu aussi boo ñëwee si Muhammad, boo bindee araf bi, daal gi mooy ñeenteelu araf bi. Kon 4 bi da koy toppaat. Moo tax fii nga xam ne Yàlla dogal na muy sóoratul Kaafi di histoire bi nga xam ne moo fi nekk, quatre histoire la. May wax nag ni la aussi kon fii 18 surat 18 lay doon, muy xëyu muy dund. Kon leer bi fii rek la mun a dund. Léegi li si am solo muy beneen particularité, 18 boo ko dëppee rek da ngay am 81. Kon yow boo génnee si xunt bi rek, automatiquement si 81 bi ngay jublu. Lan mooy 81? Boo ñëwee si alxuraan, 81e suraat bi mooy isal samsi kuy rek, muy le couchant, muy sow jant. Xunt bi nag dafa nekk particularité boo xam ne boo ñëwul doo ko mun a comprendre. Te fii boo ñëwee rek ànd ak sa xel, ñu ne yaawuli albaab del réfléchir, da nga war a xam ne effectivement fii la lépp doore. Te fii aussi dafay wone ni moom la, ndax dafa marqué frontière bi fi ngay yem. Kon sa yoonu Yàlla boo jógee penku sow ngay.
Ilaha illallahu, la ilaha illallahu, Muhammadu Limaamu Laay.
Mbokk yi, ginnaaw bi ngeen dégloo vidéo bii nii, kii lan la fi wax? Lu jugee ko ci alxuraan wala lu jugee ko ci sunna, ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Toog di ratatati, di wax lii mooy penku, lii mooy sow, ay waxi dof yoo xamante ni kenn xamul fan la ko jëlee. Mbokk yi, ndax lii moom mooy diine? Diine dafa nekk loo xamante ni lu sacré la, loo xamante ni soo ko defee na nga ko war a defee, dalay jural texe àdduna ak texe alaaxira. Mbokk yi, loolu nekkul loo xamante dañ ko war a fowee. Loolu fu ñu koy jëlee, fi ñu ko war a jëlee mooy fi ma waxoon donc, mooy ci Yàlla subhaanahu wa taala, muy alquran wala ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi ñu toog di ñu wax naan ñu diw moom mooy yonent Yàlla, te fekk ne yow Yàlla waxu ko ci alquran, waxu ko ci sunna. Benn waay rek ñëw ne man maay yonent Yàlla. Te ñaata ci ay nit, waxuma Sénégal rek de, waaye ci àdduna bi yépp, ñaata ci ay nit ñoom ñoo ko woote woo? Te ñooñu ñëpp, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ñooñu ñëpp ay kaddaab lañu, waxuñu dëgg. Balaa maa dee ñu indil ñu ay mbir yoo xamante ni maa anzalallahu biha min sultaan, ay mbir yoo xamante ni Yàlla wàcce wu ci lay.
Yow boo demoon ci yeneen dëkk yi, grotte yi fa nekk ñoom ñoo gën a ruqa yi wala ñoom ñoo gën a yéeme yii nii. Demal ci documentaire yi. Te pourtant ñooñu kenn taxaw fi naan Yàlla moo ma yónnee nangam nangam yu demee noonu. Waaye yow nga fekk fi loo xamante ni dañ ko baaxoo xam ci àdduna, mooy lan? Muy am ay xuntu, muy am ay grotte, mu am ay mbir yoo xamante ni yu kéemtaane la, ñu baaxoo ko xam fii ci àdduna bi. Ay montagnes yoo xamante ne ay pax day nekk ci biir, ci suuf, ah, ñu baaxoo ko xam ci àdduna bi. Yow nga ñëw jël ci benn rek ne bii nii say kéemtaan, say nangam, say nangam, li la Yàlla defal lépp fii la nekk ak patati patata. Ay Sénégalais gëm ko. Gis nga, jullit su fekkee ne danga gëm ne beneen yonent am na ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wallahi alazim, wallahi alazim, wa rabbil kaaba, yéefar nga, mënoo nekk jullit tànk lu dul ne dangaa dëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li ko Yàlla yónni. Te bokk ci dëggal, dafa bokk ci dëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li ko Yàlla yónni, mooy nga gëm ne moom mooy mujjantelu yonent, du ñëwaat. Kenn lañu Yàlla yi subhaanahu wa taala wax ci yonent yi ne moom deewul, moom moo ko yëkkati, dina ñëwaat ci aaxiru zaman, muy yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Intaha, jeex na. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na àdduna bu yàgg te dootu fi ñëwaat. Moo tax Yàlla ne ko: innaka mayitun wa innahum la mayitun summa innakum inda rabbikum. Mu ne ko: yow de da ngay génn àdduna, ñoom dañuy génn àdduna. Innaka mayitun wa innahum la mayitun summa inda rabbikum taxtasimun. Fa seeni boroom ngeen fay ngeen di dajee. Kon nit du dee ba pare di dellu siwaat abadan. Yàlla subhaanahu wa taala wax na ci ñi nga xamante ni dañ ñoom dañoo nekkoon ci kaw suuf, nekk ci li leen neex. Yàlla mu ne: xatta ida jaa ahadakum al mawt, xatta ida xadara ahadakum al mawtu qaala rabbi irji'uuni la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzaqun ila yawmi yub'asun. Yàlla subhaanahu wa taala nee na bu dee dikkalee ñi nga xamante ni dañoo nekkoon fii sàggan ci kaw suuf, nekkuñu ci santaane Yàlla yi, bàyyi wuñu ay tereem, nee na ñooñu lan la ñuy wax bu ñuy rëccu? Yow sama borom, delloo waat ma. Rabbi irji'uuni, yow sama borom, delloo si waat ma ci kaw suuf, la'alli a'malu salihan, ngiree ma jëf-jëf ju baax, fii ma taraktu, ci li ma fi bàyyi. Yàlla lan lay wax? Kalla innaha kalimatun huwa xaailuha. Lii de wax la boo xamante da nga koy wax nii rek. Wa min waraihim barzaqun ila yawmi yubaasuun. Mu ne sa ginnaaw de barzaq moo fa nekk. Ba kañ? Ba benn diir wala ba kañ? Mu ne ila yawmi yubaasuun, ba keroog bés bañ leen di dekkil. Kon loolu jeex na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkoon ne day ñëwaat ci jamono ni kon bokk na lim ñu wax ci aaxiru zaman, ci mujjantelu jamono yu bari, ni kon loolu dina ko ci dugalaat. Yàlla subhaanahu wa taala naka lay yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kii day génn àdduna, day faatu, wax ko mu leer nañ. Am ay nit ñoo xamante dañoo gëm ne kooku dina ñëwaat te Yàlla waxu ko. Gis nga, lii neexul, mais vraiment ay fen la yoo xamante dafay yàgg, dafay yàgg. Ba pare nag ñi ko bay bayal mooy kilifa diine yeeg ñi ñu fi nekk ñoo ko bay bayal. Parce que lan la? Ku nekk am nga loo xamante ni da nga koo fent ci sa tarixa te bëggoo kenn laal ko, moom moo tax ngeen di raayante ndigg, di raayante ndigg. Waaw, Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Su fekkoon ne ñii li ñu nekkee dëgg la, mooy ne seen waa ji yonent la, lan moo tax ki ñuy wax Xaadim Rasul demul toppi ko, demul nekk mindaanam? Lan moo tax mu créé fi tarixam? Naka noonu tamit ki ñuy wax ne Maodo Malick ne dafa bëgg yonent bi, lan moo tax demul toppi ko, bañ fee am ay taalibe dem rangé wu ci moom? Moo lay won ni lii lépp ay caaxaan la, baatil la.
Yàlla wàccewu ci lay. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, li ngeen di gis nii, grotte bii nii ci dëkk tubaab yi la. Gis ngeen ko. Kon moo lay won ne Yàlla subhaanahu wa taala nii la bindee àdduna. Waaw, da ngay gis ay réew yoo xamante ni jotewut ak dara ak lislaam, te pourtant mbir yii nii daf fay am. Kon nag mbir yi kenn du ko nattee ci yii nii, déedéet. Fi ñu koy nattee mooy li Yàlla wax subhaanahu wa taala ak li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Waaw, mi ngoog. Alquran dafa weddi lii di woote woo ak yonent. Naka noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na laa nabiya baadi, yonent amul sama ginnaaw. Kon nag lépp lu mënti am seen dëkk boobu noonu du tax ñu gëm seen waa ji, déedéet. Waaw.
Ça fait un bon frigo. Oh, trop bien, ils ont creusé. Oh, pas sûr. Oh yes. Oh, il fait chaud là. On est pas loin de la source.
Ah, j'ai laissé mon sac. Oh putain. Non, ça j'y vais pas pour le moment. Oula. Merde. Si j'y vais, ça craint. Oh non, ça dégoûte. Je voulais y aller là. On peut remonter. Putain, il y a du fond là. Oh putain, je sais pas. Ah, j'y vais pas. Je vais faire le tour un peu. Oh putain. Ah, ça serait cool. Aïe aïe aïe. Ouais, c'est ça. Yes, I. Oh, cool. Tagadon. Oh, c'est quoi ça? Je sais pas. Putain. En tout cas, je savais pas que c'était creux ça. Oh, encore une autre ou quoi? Ah, il y a d'autres dessins. Oh. Putain, on peut aller partout.
Ah, mais il y a des flèches. Ouais. Oh, je vais pas prendre la confiance non plus.